Wàllu directement rek ci question yi. Question yi, sëriñ bi, bi ci jiitu, sa maam sëriñ Babacar Sy dafa wax ni inna duaa silaaxul muminina ajal, bu leen ko xeeb te du sow guddi ya ak bëccëg ya. Nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. Léegi dañu seetlu ci mbokku chrétien yi, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, bi ko 12 apôtres yi ñëwee wax ko mu ñaanal leen, moom ñaanul, dafa joxe structure de ñaan, mooy le Notre Père. Question bu njëkk bi foofu lay dellu, maanaam ñaan nan lañ koy structurer?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, te di baalu àq ñëpp. Sant Yàlla bam ñu mayee ci mbaaxam ñu tàmbali Colisée bi ba egsi fii. Lépp nag ci yërmandeem. Waaye man question boobu, balaa ma ciy xuus, dafa am lu ma bëgg laajte ba pare, te mooy ñaan ci ni ko Yàlla tuddee ak ci ni ko nit jàppee, est-ce que benn la? Parce que nit jàpp na ni ñaan mooy tàllal ay loxoom tari, yéene lii laa ci bëgg. Te Yàlla li mu jàppee mooy ñaan mooy nga nangoo dépendre ci kàttanam. Moo tax foofu soxlawoo tari, bu sa xol yégee rek mottalil na la ko, nga fekk mu gën. Waxu Sëriñ Babacar boobu foofu lay dugg, ndax li may faral di wax ni loxo Yàlla ko ca nekk ak foo mënti nekk, nekk nga ci loxo yu wóor. Waaye ñaan structuration dafa am base. Li tax ñu war a njëkkee Fatiha, c'est parce que base am la, wala boog benn la ci base yi. Tout dépendra nag léegi ci biir base yooyu ban moo ci gën a mën a conducteur par rapport ak yéenewu ñaan gi. Ci ngay tànnee base bi ngay sélectionné. Boo tànnee base bi ba pare, il faut nga xool ci ban façon nga nar a nuyoo suñu borom ci ñaan gi. Ndax nit nag xanaa boo doxee ba dajeek moom sax, balaa nga ko wax sa soxla nga nuyu ko, jàmm santeeg moom. Bu loolu jàllee, parce que moom it bëri na ay façon, bu loolu jàllee, il faut que nga xool verset yi gën a mën a véhiculer yéene gi. Parce que tey jii ki nga xam ne xëy na li muy yéene mooy ñaan boroomam mu yokk ko wërsëg, mais mu jël aaya yoo xam ni xëy na ci cadre wérgu yaram la gën a dugg, mais kooku bu gisul résultat mais moo ko def, parce que yi mu boole xëy na sax mën na bañ a nekk yu contraire, mais optimalul. Moo tax soxla bu ci nekk nga xam ban nga koy koleel mu gën ko mën a gunge di farata. Mais nag Am na li Américain yi di tuddee porch pirate, te mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba ñu livrer la sa colis, balaa ngay ubbi sa buntu jël ko, ñu ñëw sàcc ko dem. Day am ci ñaan. Nit dina ñaan moroom boroomam ba pare, am saay-saay yuy taxawaalu, xool nuñ ko intercepté. Bu ñu ko intercepté nag, ñoom jéem a xool lan la ñuy mën a téq ci formule bi pour ñoom taf ko ci seen mbiru bopp. Moo tax ñaan day am protection. Wax ji nag mooy type de protection yi bëri na. Am na yu aju ci ayatul kursi yu, am na yu aju ci falaxi ak naas, am na yu aju ci yeneen ak yeneen. Mais yooyu yëpp aussi da ngay xam ci ban façon nga koy ràbbee ci biir formule bi. Ndax tey jii am na formule yoo xam ne bu ñu nee falaxi ak naas itam, du da ngay jàng falaxi rek jàng naas. Am na yoo xam ne da ngay jàng faatixa rek teg ci falaxi gi, jàng li nga ciy jàng, doog ciy teg naas gi ndax mu aar ko. Am na yeneen yoo xam ni aaya yi nekk ci falaxi ak naas ngay ràbbanteeg yeneen aaya yi. Yii yëpp ay xeetu protection wu ñaan la, yëpp ci biir système bi la bokk. Mais gis nga yii yëpp boo ko defee ba pare, lettre de recommandation dafay am, cachet de recommandation sax la ñuy wax ci cas bi. Looloo tax la plupart du temps boo ñaanee ba pare, il faut nga teg ci yonent bi mu nekk sa garant, soit salaatu ala nabi wala salaatul fatih wala yeneen salaatu sax. Tout dépendra nag léegi ci yow bi nga ci jot, ban mooy gën a mën a répondre. Noonu rek la mbir yi di demee. Mais gis nga yii yëpp structuration bi la. Mais ba léegi ñaan am na yeneen yu muy àndal. Gis nga booy ñaan dafa am respiration bu muy àndal, booy nangu ñaan dafa am respiration bu muy àndal. Yii yëpp dafa bokk ci mbir bi. Moo tax bon, sutura Yàlla yaatu na.